Di sant bu baax. Depuis démb, département Bignona mi ngi am ay manifestation yu tar, yu ànd ak fitna ci mbir moomu ñu tuddee affaire Ousmane Sonko Adji Sarr. Manifestant yi, comme ni ngeen ko gisee, ñu ngi song kër kilifa yi, di song ay édifices publics et privés, di taal fu nekk, muy loo xam ne wax dëgg Yàlla mi ngi jur fitna. Man sax démb ci guddi booru 9 heures dugg nañ sama kër, yàqati ko, yàq sama oto de fonction, toj ko yëpp. Jéem nañu sax taal kër gi ak oto bi, mais suñu borom moo def antuwul. Tey tamit bi ñu xëyee jógaat nañu defaat ay manifestation yu ni mel, ba attaqué waat encore station Total bi nga xam ne attaqué woon nañ ko déjà le 19, te def nañ lu nekk pour taal ko. Bu nekkul woon force de défense et de sécurité yi taxaw, dañu doon taal station bi. Te ku ne xam na ne station d'essence ay milliers de litres ñoo fa nekk. Suñu ci defee safara ba mu tàkk, maara deytaani commune bi yëpp mën na lakk. Kon ñu ngi leen di ñaan loolu ñu moytandiku ko bu baax a baax. Tey si suba effectivement ci manifestation yi am na benn xale boo xam ne ñàkk na ci bakkanam, ndax dafa amoon ay gaañu gaañu sur le terrain. Ñu jël ko, sapeur pompier jël ko yóbbu ko pour faj ko, far mu mujj ñàkk bakkanam ci centre de santé bi. Ma ciy profiter di jaale ay mbokkam, di jaale rawatina waajuram bu góor nga xam ne xam naa ko bu baax, muy sama wëllëre, woo naa ko sax di ko jaale, te di ñaan lii Yàlla na fi gëj, Yàlla na bu mu fi amati. Ba tax na ñuy ñaan encore une fois xale yi, rawatina ñuy manifester, ñu dakkal manifestation yi. Li ñuy yàq ci biir dëkk bi, ñoom ñoo ko moom. Kër gii ma dëkk nii moom ma ko, Bignona moo ko moom. Dama fi dëkk tey rek, suba damay dem. Station d'essence bi dëgg la nit a ko moom, c'est un privé, mais jër askan bi lay jëriñ ak leneen ak leneen. Commissariat de police bu ñu lakk fan yële passé, commissariat bi pour population bi la, defar nañ ko ba mu pare, ba ñu nommé commissaire, mu war a ñëw pour jël fonction, ñu lakk, ñu kii ko, ñu toj ko. Kon loolu defe naa ne amul njëriñ. Te nag force de défense et de sécurité yi, muy armée, muy gendarmerie, muy ñeneen ñi, population yi lañ fi nekkal. Du ñu nelaw, du ñu noppalu. Tous les jours yéen a ngi leen di gis ñuy daw pour aar population yi ak seeni bien. Kon ñooñu, population yi du ñu seeni ennemi, au contraire ñoom la ñuy protéger. Kon bëggoon naa jeunes yi xam loolu bu baax a baax te bàyyi manifester yi. Su ko defee Bignona dellu fa mu nekkoon, muy dëkk dëkku jàmm, dëkku teraanga. Ñun loolu lañ fi xam bi ñu fi nekkee ba léegi, te maa ngi leen di ñaan ñu dellu si loolu.